Dikkati naa dëgg-dëgg, Wolof Njaay léebam daanaka dëgg la. Nee woon na Yàlla, Yàlla bay sa tool. Libération yéen kaay ne ma accident am nañu ne ndogalu Yàlla la, waaye loxol doomu aadama génnu ci. Benn ci bus bi nga xam ne dafa am accident te pënam daal di yàqu. Moom bus boobee, yéen kaay bi ne ma amul assurance. Yéen kaay bi ne ma am na problème boo xam ne ca visite technique ba ci ñaar ci benn ci bus yi détecté nañ ko. Loolu tax na nag borom bus ba ci boppam saa si temba dina dem wuy ji enquêteurs yi tey. Nit ñi di faatu ci anam woo xam ni doy na waar lool. Sud Quotidien ma moo taxit Amadou Ba mer na de, daal dinay génnee bant bi nag ngir ku jàdd mu daal di la ciy wiccax ba maar day taali, waaye itam daal di teg carotte ñu kejer kejer mu daal di ñuy neexal. Le Quotidien daal dina may mesure jël nañ ko de ca conseil interministériel ba. Le Témoin yéene kaay na jëlal ci nañu ay mesures yeneen, ndax nag 2017 jëloon nañ 10 ciy mesure. Yéene kaay bi ne ma waaye bii 2022 la ñu jël 22 mesures. Vox Populi ne ma 22 mesures yooyee fas yéene nag gàntal lépp luy accident ci réew mi. Walf Quotidien ne ko ndëpp la woon, amal nañ ab ndëpp goo xam ni gouvernement gu Sénégal ñoo ko amalante ci seenu biir. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas ca conseil interministériel ba daal dinañ cay valider bépp proposition boo xam ni Gëm Sa Bopp defoon na ko. Yéene kaay bi dee média bi ne ma daal dinañuy tere transport interurbain yi ñuy daw guddi diggante 22 heures 5 heures du matin. Daal dina ñuy tere it ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ko déet ci yoonu tere. Tribune ne ko lépp loo xam ni ay pneu yu yàqu la ñu andi ko ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma at bi ñuy joxe permis nit kuy transporter ay nit it daal dinañ ko yokk ba 25 at. Fas nañu yéene taxawalit ay unité d'intervention médicale rapide ci route nationale yi. Transporteurs yi it weñ nañu seenug loxo ngir nag ñuy embaucher ay chauffeur. Góor a xuma ci réew mi quotidien naan kon buñ jëloon chauffeur yëpp daal di faat, du tere accident dina am ci réew mi. Tribune ne ko en tout cas gouvernement gaa ngay jël ay mesures. Nee na chauffeur si boppam tàggatu dañ ko war a def par force. Vitesse ci transport en commun yi daanu ko yemale 90 kilomètres par heure. Fas yéene interdire lépp loo xam ne day yokki place ci biir transport en commun yi. Le Témoin yéene kaay ne ko Versailles yi le gouvernement gu Sénégal ne day dakk. Le Soleil yéene kaay ne ko du 22 de, 23 ci ay mesures la nguuru Sénégal daal di jël. Nee na daañu ubbi ay centre contrôle technique ci biir diiwaan yi. Nee na porte bagage ak Versailles dañu koy tere ko yokku léegi ci réew mi. Nee na képp kuy dawal deux roues da nga war a takk casque force. Ki nga àndalit bu dee am na takki casque force, lu ko mooy daan ba tegu seen kaw. Le Témoin yéene kaay ne ko woto yi nga xam ne ay transport en commun lan, nee ñu 10 at bu ko passé dootuñu dawati ci réew mi. Yii porte bagage 15 at bu passé dootuñu dawati ci réew mi. Korom ak fay ci Vox Populi nan sang réew mi, deret ji waajagul sax pour tuuru bi jeex waajul, nañu sang réew mi, loolooy dëgg. Turbine yéene kaay ne en tout cas accident bi métti na, 39 ci bakkan daal di ciy root, 100 ci doomu aadama am tey gaañu gaañu. Ministre ba nga xam ne moo leen gàlloo di Mansour Faye anamu. Yéene kaay bi ne ma moom goro national bu président Macky Sall, Mansour ci boppam accident bi bàyyi na ko fi ba tey. 11 ci bébé ñoo daal di lakk. Abdoulaye Diouf Sarr ñu nguufaan ko daal di tàbbal géej fa yàllaaw, daal di koy dàq ci dàq wa gën. Accident wu ni toll mësta am ci réewum Sénégal. Ki nga xam ni mooy ministre des transports ba tey mi ngi taxaw ci réew mi di wax. Tribune mel ni ku naan kon Mansour ki yeeti 24 heures yéene kaay ne ma Mansour Faye day dafa nuroog laalaake. Abdoulaye Diouf Sarr gisoon nañ ko fi, waaye laata Abdoulaye Diouf Sarr la joolaapam fi suuxee. Marine bi ak ñaar ci ministre ak Abdoulaye Wade mi nga xam ni moo doon président ci boppam tëñ-tëñal nañ leen fu ne. Ñu doonoon tama ñu tudlee leen bor bu ne dem sax ba cay woolu daal di cay am. Tey jii laaj ba samp moom moo di lan moo tax moom Mansour Faye kenn dàqu ko. Omar Youm ci Direct News ne en tout cas état moo war a yor sunu garantie ci lépp, rawatina nag ci dem ak dikk gi. Sénégal nag bay bayal moo ko yàq. Ñu war a organiser waa transport, réglementé ko ngir intérêt supérieur bu nation bi. Omar ne ñu ngi ci Sénégal goo xam ne ay chauffeur dañu leen di former sur le tas, taaba taaba rek jàngal la dawal. Ay permis yoo xam ne dañ koy joxe ci anam woo xam ne yomb na lool. Ay mécanicien informel yoo xam ne daanaka technologie da leen raw. Ay contrôle technique yoo xam ne amatul presque. Ay opérateur yoo xam ne xaalis moo leen gënal lépp. Lii nag waxuñu ci, waaye bokk na ci lu jur accident yu bari ci réew mi. Omar ne amal nañ deuil national. Gannaaw ñaan gi, benn discours la ñu war a am ñun réewum Sénégal, muy action ak sanction. L'Indépendant yéen kaay ne ma Sëriñ Sangay addu de, moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal dinay ñaan Sénégalais yi ñu daal di dal, ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu ak ñi ci amee gaañu gaañu, jébbal 40 millions ñan la roo ci accident ba. Xalif général des Tidianes di interpeller askan wi, di sàkku si ñoom it ñu ànduk dal, moytundiku jëf yu ni mel, rawatina accident yi nga xam ne mi ngi jeexal doomu aadama yi. Moom xalif général des Layènes Sëriñ Mamadou Makhtar Laye di jaale Sénégal, di sàkku ñi nga xam ne ñooy dawalu oto ñu xoolaat seenu bopp, daal di yokk yar gi ci tali gi. Waaye itam Sénégal ñu def seen kéemtalaay kàttan ba lu mel gëj fi wala dootu fi amati. L'Observateur ne ma accident bàjjo bi daal dina yàq ay dund yu dul jeex. Kii nee na moom ba ma gisee sama tànk ci suufu benn kaar faatoo ma gënaloon dund. Kii ne damaa handicapé ñaari yoon. Kii ne damaa daanoo ci bus ñu daal di dagg sama tànk, 3 at def naa ko ci l'hôpital, ba ma génnee dañ maa dàq fa ma Doon liggéey ca UCAD. Mamadou Niang mii ne accident moo ma jural ñu dagg sama loxo, sama jabar dem yóbbaale samay doom. L'Observateur ne accident yaa ngi yàq doomu aadama yi, di leen faat, di yàq seenug dundin, di yàq it ay gafa, ndax lu toll ci 13 jàpp 18 milliards dinañ ko génne at bu Yàlla sàkk ci gafa ak assurance ngir jàppale ñu loru ci accident yi. Lii quotidien ne accident yi day loo ci mën ci déggit nguuru Sénégal dina ci ñàkk at bu Yàlla sàkk 160 milliards. Dakar Times naan maan yokku nañ courant gi de, waaye ay pàcc pàccee la, du ñëpp la ñu yokkal. Les Échos yéen kaay ne ma Sénégal ci boppam moo ko digoon FMI, yokk gii daal dina koy amal. Tribune yéen kaay ne moo ne day FMI lu toll ci 113 ci milliards jox na ko Sénégal ngir ay financement. Booba Les Échos yéen kaay ne ma bul dem, Khalifa Ababacar Sall ma nga ca waajtaay élection présidentielle yi, nee na candidat bi gën ñooma ñoom Taxawu Sénégal, te bu leen Sénégal falee xam ne ñoo fi mën. Walf Quotidien ne ma boobu dañoo mel ni ko fàtte détermination président Macky Sall day troisième candidature bi day kenn mënu ko koo xañ. Yéene kaay bi ne ma opposition bi ñi ngi ci tànku bañal ko ko, boo moytul nag confrontation mënta ñàkk. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas 2 février bii moom Ousmane Sonko dina dem ci tribunal ci plainte Mame Mbaye Niang. Les Échos yéene kaay ne ma parquet bi ci coowal Sweet Beauté li daal dinay sàkku nag Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye daal di dem ci tribunal ñu àtte leen. La ca des nag muy dogal ba mujj moom doyen des juges moo koy jël, waaye fi mu ne daal parquet bi moom pare na ngir dem procès. L'info yéene kaay ne ma libération Papa Alé Niang taxawati ci table bi, lu toll ci 100 ci personnalité di ko sàkku. Moom Papa Alé Niang nekk saa si tembi ci guddi gu bër setagul, feebar ba sonn lool. Le Mandat yéene kaay ne ma lu mu neex neex bu leen fàtte coowal ji lax Sedima ak Ndengleer gi, coowal suuf goo xam ne tax na baykat ya nekk diggante gox googee ne la watunu ba yandoor. Njiital Sedima Babacar Ngom ñu koy tuumaal ne dafa nangu seenug suuf, ba tey nii furaas daal di xidéem. Baykat ya ñaxtoo nañ fu ne, yuuxoo nañ wàllu fu ne, sàkku nañu ndimbalu nguurug Sénégal fu ne, te ba tey moom Babacar Ngom Sedima ma ngay wéy jël seenug suuf di ca def la ko saf. Booba askan wa ñàkk seenug suuf, ñàkk fanu bayee, jooytu fu ne, furaas daal di xidéem. Laaj ba samp moom moo di ndax Sénégal nag dëgg-dëgg du ndumbelaan doon fi ndóol ñàkk fi nekk ab tooñ ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Comme temps yi da ngaa xaw a raar yow.
Temps yi dem, mais nag il faut ma ñëw fa nag temps yi. Am lu ma gëstu foofu daal di ñëwaat.
Ah, sama waa ji.
Il faut ma am lu ma fa lijjanti.
Léegi de foo mu utal la barrage yow moom.
Sa jam ñaajo.
Non, foo mu utal la barrage ndax aada mi lay yombal affaire daal, foo ma gën la difficile.
Aada war nañ jokkoo de, am na loo xam ne il faut ñu nekk ci.
Waaw, baax na, dina leer, loolu dinañ ko lijjanti mën ak yow incha Allah.
Ñuy waxtaanee kon CHAN Algérie 2023 la Sénégal bouclé na préparation akum ndam ci kanamu Congo.
Waaw, loolu nag démb la woon la Sénégal jeexal nag lu jëm nag ci wàllum préparation bi foofu ca complexe sportif Sigal nekk ca Tabarka ca diwaanu Tunisie. Nga xam ne Sénégal nag foofu la doon amale wàccaayam démb nag. Sénégal kon ci jongante ak xaritoom seen diggante ak ñii di waa Diable Rouge yu Congo yi, Sénégal moo ko mujjee daan 1 bal ci 0. But bi nag kii di Lamine Camara moo ngi ko dugal ci ba ñu nag football bi am 5 simili rek, ab coup franc bu rafet sax la kii di Lamine Camara dugal. Kon Sénégal nag di fàttali ni dina door compétition bi kon ni ki 14 seen diggante ak Côte d'Ivoire lay doon, ndaxte compétition bi ni kon foofu ci Algérie lañ koy amalee ni ki la 14 ba la 4 février ci nag at mi ñu nekk. Sénégal nag fas yéene kon door compétition bi la 14 janvier seen diggante ak Côte d'Ivoire. Buñ ci noppee dinañ nag laale ak ñi di waa Ouganda le 18 janvier lay doon. RD Congo la nag Sénégal fas yéene amal jongante gu mujj soxal phase de poule ci CHAN bi le 22 janvier lay doon. Sànq jot nañu teewlu nag kàddu ko Pape Thiaw mi rafetlu bu baax a baax taxawaay gi nga xam ne kon gaynde yi am nañ ko, te ma gis na nag liggéey bi kon day nag wëy ba ñuy dugg ci biir compétition bi ngir Sénégal mën a am nag taxawaay gu mucc ayib ci bile CHAN bi nga xam ne bi mooy seen ñetteelu participation.
Ñu waxtaanee adversaire u Sénégal ci CHAN Algérie 2023, Côte d'Ivoire. Ñëpp nag ñu ngi koy xaar ci boobu la compétition.
Waaw, Côte d'Ivoire nag ñoo ngi koy xaar bu baax a baax ci boobu la compétition. Côte d'Ivoire mi nga xam ne dafa bokk ak poule ak Sénégal ci groupe B bi, waaye teewul nag Sénégal tamit am taxawaay gu mucc ayib bi nga xam ne war na ko wane. Ci leeral dañ ci ànd ak Soxna Fall mi dikkaat bu baax a baax ci Côte d'Ivoire boobule ak lii di CHAN bi.
Côte d'Ivoire, kenn ci adversaire yu Sénégal yi, war a amal juróomeelu participation ci championnat d'Afrique des Nations. Moom Côte d'Ivoire jotoon naa dem ci édition bu njëkk ba ci atum 2009, demaat atum 2011, 2016 tam dem na dem atum 2018, waaye Côte d'Ivoire demul woon ca Cameroun, mooy édition bu mujj tañ amaloon ko ci atum 2021. Éléphant yi leen terminé woon dernier ci seen groupe B ca Maroc ci atum 2018, amoon benn poñ kese, nekkoon ci derrière Ouganda, Namibie ak Zambie. Exploit bi gën.
A rëy bu Côte d'Ivoire def ci championnat d'Afrique des Nations bi moo di ñetteelu place bi mu jëloon atum 2016, gannaaw ba mu dooree waa Guinée 2 bal ci 1 ci petite finale bi mu doon jongante. Côte d'Ivoire nag am yaakaar def performance bu gën a baax ci CHAN Algérie bu ren bile. Looloo tax match yi du yomb benn yoon. Sénégal tam bokk ci ñi ñuy xaar ak statut bi nga xam ne football bi fi la toll ci jamono ji, jël Coupe d'Afrique waaye tam demaat ci Coupe du monde. Looloo tax Lions locaux yu Sénégal yi am liggéey bu rëy bu leen di xaar, waaye Côte d'Ivoire bii di seen adversaire bu njëkk ci bile CHAN, moom itam mu ngi waajal bu baax a baax.
Soxna Fall, jàppal ni sax Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo fas yéene nag laale seen jongante bu njëkk. Sénégal tey jële sax la fas yéene nag jógee foofu ca Tunisie wutali ca Algérie, ca Annaba bi nga xam ne foofu nag moo nar a nekk dalloom. Ñu wax nag ci waxtaan wi nga xam ne doxoon na ci ministre des Sports di Yankhoba Diattara ak lii di mouvement sportif bu Thiès bi. En tout cas, lu ci mënti am daal, ministre bi daal moo ngi xamale ne dinañ nag am ay programme yoo xam ne nag dinañ gën a mën a jëmmal lépp lu soxal wàllum infrastructure sportive foofu ca diwaanu Thiès, ndaxte dañoo nag bëgg réhabilité bu baax a baax stade Maniang Soumaré, stade Lat Dior ak lii di waa CNEPS bu Thiès. Objectif daal ministre mooy Sénégal foogee nag bokk na ci ñu fas yéene dalal kon ci Coupe d'Afrique 2027. Thiès nag bokk ci gox yi nga xam ne dina nag teew bu baax a baax kon ci boobu lekkaan. Ñu teewlu ministre bi Yankhoba Diattara ak Pierre Claver Pouy, niki noonu mbaytal xuma.
Vision président de la République ci développement wu sport, ndax jàpp na ni sport mën na nekk loo xam day suqali. Ba tax na kon vision boobu ci la ñuy sukkandiku pour wax ni li nga xam ne am nañ ko comme yéene fii ci région bi ci Thiès mooy ñu jàppale discipline yëpp, mooy mbiru football, di mbiru athlétisme, di mbiru cyclisme, mais également rawatina nag course fas. Beneen bi mooy ma annoncé leen li nga xam ni mooy vision bi nga xam président la am na ko, muy tabax ay infrastructure. Stade Lat Dior, dinañ accompagner stade Lat Dior. Sur tribune yi dinañ ko renforcer, def ko mën naa ne ay tribune circulaire. Beneen bi mooy li nga xam ne moo jëm ci athlétisme, mooy dinañ leen defal tartan bu bees tax boo xam day répondre aux normes internationaux. Caroline Faye ci Mbour, mais également Tivaouane dinañ ko accompagner, mais également hippodrome Ndiaw Macodou dinañ leen accompagner.
Waaw.
Ayca, mu ngoog, ñu wutali sa Diamniadio, ah, nawetaan Jamono Safa.
Waaw.
Ñoo doon rendre hommage seen yenn ci ay joueurs.
Waaw, Jamono Safa nag, xam nga ren jile moo nekk nag ñaareelu participation ci wàllum nawetaan. Première édition bi nag demoon nañ ba demi finale, waaye nawetaan yi mujjuloon antu ndax wàllum violence. Ren nag ñu dem ba final, ñàkk ci kanamu Manko ca teg dóor ya. En tout cas, lu ci mënti am daal, dirigeant yi nag ñoo ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay yi nga xam ne Jamono am na ko ci nawetaanu zone 9 ca diwaanu Diamniadio. Dañ ciy teewlu Maguette Ndoye, moom mi nga xam ne moo nekk président bu ASC bi.
Dañu doon football nawetaan, Yàlla dogal ñu dem ba final. D'accord, gagné ñu coupe bi, mais danoo woo joueurs yi pour sargal leen, parce que danoo def lii la war, lii leen war si terrain bi. Depuis début saison ba final, li leen war lépp def nañ ko, rayonné si 2 at yi. Moo tax ñu woo leen tey pour sargal leen. Ça va, depuis boobu ba léegi dafay jéem di innover tout le temps, di wane lu rafet. Lu rafet loolu moo indi tey ba lii tey. Ñun gagné ak ñàkk gagné leen si yemale, dañuy def li nu war ñun seeni joueurs ak si dëkk bi ak si ASC bi. Dañuy wane leçon ñun, ab jàngat, parce que dëkk bi moo tudd Déni Demba Codou. Dëkk la boo xam ne bu ràññeeku si Diamniadio, dëkk la boo xam ne si cosaanu Diamniadio la bokk. Donc ñëpp dañ koo ràññee. Donc ñun chaque jour dañuy wane bonne image. Li ñuy wane, li ñuy def nii mooy wane ne football art la, fair play képp la, foo la ak rey. Donc ñuy wax yëpp ASC yi nekk si zone 9, muy 19 ASC yëpp, xaw ma nanu jéem a xool lii gën mooy lii ñuy def. Ñun suñu football da ñuy gañe mbaa ñu gañe. Soo ñu gañee dañuy dem, suñu la gañe tamit dañuy dem.
Mu nekkoon kon président bu ASC bu Jamono Mambay. En tout cas, xam naa ne sama ASC bi taxawaay bi am ci nawetaan moom, yow sa ASC bi moom. Pavage rek lañ mun a.
Sama ASC bëri nañ doole de, mais seulement waaw, nga dëgg nag, instant bi moom ñoo ngi ci pavage yi moom. Loolu moo ñu gën a.
ASC la HLM.
Non, Médine.
Médina, mais dégg naa.